Ñëwoon pour li nga xamante ni moom lañ ñuy sargal at bu ne, muy finalu zone 2 bu ODCAV de Diourbel. Ñu koy jël 8 at ci ginnaaw ba léegi. Ren nag dafa am lu mu tombeel loo xam ni bala ñuy dugg ci liggéeyu final boobu, mënuñu see ñàkk sànni ay kàddu. Àllarba bii ñu weesu, mission bi le président Macky Sall daf ma ko dénkoon, teg ma ci bopp Office national de formation professionnelle. Mission boobu yegg na àllarba bii nga xam ni génn na. May sant Yàlla bu baax, di julli ci Seydina Muhammad sangu sang yi, di sant suma ñaari waajur, di leen gërëm, waaye di sant di gërëm bu baax suma wasila, suma sëriñ, Sëriñ Alaaji Fàllu Mbàkke, ci taxawaayam ak ci gungeem. May beral nag ay gërëm son excellence le président Macky Sall, ndax daf ma defal privilège, fekk ma ci biir ay sénégalais, tànn ma ci, dénk ma Office national de formation professionnelle, mais Yàlla ma occasion pour ma bokk ci ñi nga xam ni ñoom ñooy dëggal gis-gisam ci wàllu formation professionnelle, wàllu emploi ak wàllu entrepreneuriat. Maa ngi koy sant bu baax, di ko wax ni tey la ñu gën a takku, tey la ñu gën a farlu pour ànd ak moom, ndax li ñu boole ak président Macky Sall du woon poste. 2011 la ñu commencé ànd ak moom, Yàlla wërsëgal ñu, ñu koy jàppale ci sunu ay mbiru bopp. Ba 2019 la Yàlla dogal mu doog ñoo nommé. Kon boog mission bi ñu dénk, jeexaayam du tekki ni suñu ànd ak président Macky Sall dafay jeex. Tey la ñu gën a engagé ci wetam, tey la ñu gën a noppi. Ma koy wax pour man, di ko wax itam pour ñi nga xam ni ñooy ànd ak ñun ci wàllu politique, ñu fas yéene accompagner ko pour fi mu bëgg a yóbbu Sénégal mu yóbbu fa Sénégal, waaye itam fas yéene accompagner ko pour li nga xam ni mooy deuxième quinquennat bi nga xam ni sénégalais yi ñoo koy laajte, ñu mën ko koo jox heure bu taxawee laaj ko, ñu pare ànd ak moom ba jox ko loolu. May sant itam di gërëm ñi nga xam ni Yàllaa dogaloon ma nekk seen kilifa ci liggéey bi. Ñàkkul ni am na ñu ma ci tooñ wala ñu ma ci gaañ te xëy na sax yëguma ko, maa ngi leen di baalu àq. Waaye man sama wàllu bopp, li may retenir ci yéen mooy liggéey boo xam ni daf ngeen ko ci anam bi nga xam ni moom ngeen ko waroon a dafe. May remercier également militants yi ak sympathisants yi, parce que lii nga xam ni dafa xew ba ñu jël ma nommé ma, bu fekkoon du yéen ngeen bàyyi seen ay kër, bàyyi seen ay borom kër, bàyyi seen ay soxna, di ànd ak man suba ak ngoon, guddeeg bëccëg, ba président kontaan ci liggéey boobu nommé ñu. Kon yéen lay wax gàccee ngalaama. Dama leen wax muñ leen, dama leen di naan préparer leen, ndax incha allahu rabbi lu gën li ñu yoroon mi ngi ñëw. Xamuñu dara nag, dañ ko wax rek pour conviction. Donc découragement amul, li am mooy nañu gën a takku, gën a farlu, nañu gën a wàcc ci base bi, continuer massification bi, nañu continuer vente des cartes yi nga xam ne tàmbali nañ ko pour que ñu mën a atteindre objectif u 2 millions bi. Te itam bëgg naa kër gi ñu fës loolu ci njaayum carte yooyu. Yëg-yëg bi nga xam ni am nañ ko mooy yëg-yëgu maanaam kontante. Kontante ndax lan? Ndax buñ la joxee mission, li ñuy xaar ci yow mooy nga def ay résultats. Résultat nag moom du ñu naatable ni am nañ ci loo xam ni ñëpp gis nañ ko, ñëpp xam nañ ko, waaye dinañ ko gën a fësal bu ñuy def cérémonie de passation bi, ba nga xamante ni dinañ xam bu baax a baax lan la ñu liggéey ci biir ONFP. Beneen mbir bi nga xam ni dafa tax ñu am satisfaction mooy président daf ñu jox opportunité ñu mën a bokk ci ñi nga xam ni ñoo jëmmal gis-gisam ci wàllu formation professionnelle, ci wàllu emploi ak ci wàllu entrepreneuriat.
Waaye itam satisfaction bi nga xamee ni bokk nañ ci ñi nga xam ni tey employabilité des jeunes, des femmes, leur autonomisation, l'employabilité au niveau des entreprises, l'accompagnement des branches professionnelles et tant d'autres chantiers sur lesquels liggéey nañ ci. Comme ni ma ko waxee léegi, dinañ am occasion ñëwaat ci bu ñuy def cérémonie de passation. Waaye satisfaction bi ñu gën a am mooy en tant que doomu Diourbel, président Macky Sall jël ñu, teg ñu ci poste, wóolu ñu, laaj ñu ñu jàppale ko ci li nga xam ne moo jëm ci wàllu formation professionnelle. Kon loolu dafa nekk ay mbir yoo xam ni dañ koy sant Yàlla, waaye di ci gërëm bu baax son excellence le président Macky Sall. Ñun suñu pas-pas du wàññeeku, ndax lépp lu ñuy def rek dañ koy teg ci gëm-gëm, lépp lu ñuy def dañ koy teg ci conviction. Bi may tàmbali lii, amaguma woon poste. Dama yàgg wax ni man ak jeunesse diourbelloise, man ak éducation Diourbel, man ak santé Diourbel, dama ko yàgg a def te amuñu woon poste. Kon boog Yàlla bu ñëwee ak dogalam jël li ma joxoon, loolu du tax li nga xam ni moom la jeunesse diourbelloise moom, jeunesse sénégalaise moom, mu war a jaar suñu loxo, loolu du tax mukk ñu koy wàññi wala ñu koy bàyyi. Man ak ñoom, tant que maa ngi dund, muy nekk poste wala sans poste, at bu ne danañ koy def, at bu ne muy gën di baax. Te bu ngeen ñëwee stade bu guddee, di ngeen fa gis ay xeetu baax baax yu bees yoo xam ni indi nañ ko, ndax ñun dañuy innover, chaque année dañuy innover. Donc li nga xam ni moom la ñu laajte, bu soobee Yàlla lii ñu def dara du si wàññeeku, parce que wàcc nañu. Bu soobee Yàlla day gën a continuer.